Jamonoy guerre bu métti bi amoon Japon, dafa amoon benn xale bu góor bu ndaw mu boot ci ginnaawam néewu mbokkam, maanaam néewu rakkam, di xaar jamono bu guerre bi dalee ngir mu am occasion bu mën a suulee rakkam, maanaam rob ko, suul ko, ànd ak naqari xol. Waaye muy dox ba dajeek soldaar yi. Soldaar yi ne ko: "Yow xale bi, yow néew bi nga yenn sa ginnaaw nii, doo ko sànni te nga daw ndax nga mucc ci guerre bi, ndax ñépp ngi daw, ku ne ngi wut ndimbal lu mën a jaar ba mën a mucc." Xale bi ne leen: "Mën na maa daw, waaye kii duma diisal, jarul ma koy sànni ndax diisul, ndax sama rakk la, diisul ndax sama rakk la." Kàddu googu bi ko soldaar yi déggee, seeni rongañ dafa génn. Image boobu nekk na symbole d'unité, maanaam luy màndargaal bennoo ca dëkk boobu nga xam ne mooy Japon boobu ak léegi. Ndax lan? Ndax xale bi xale bu ndaw la, néewu rakkam bi mu boot diis na ci moom, waaye xol bi yëgul diisaange ndax rakkam la. Yow mi di dund di magam jëmm, mën nga bàyyi xel ci image boobu. Sa rakk la, comprendre ko ci ay défauts. Bu feebaree nga jàppale ko ba mu tane, su daanoo nga yëkkati ko, su nekkee ci ay jafe-jafe nga soutenir ko, ndax sa rakk la. Yow yaay kilifaam, yaa ko war a taxaw, yaa ko war a tette, yaa ko war a jàppale. Kon leçon la bu am solo, ñu bàyyi ko xel.